Bara Dolly Mbacké, moom mi nga xamante ni député bu wàllu la ak waa Yewwi Askan Wi, rawatina kon Pastef, ci génn gi mu génn rek daal di ñaawlu concert casserole yi ak saaga gi nga xamante ni kon ñenn ci bokk ci Ousmane Sonko dañ koy def kilifa diine yi. Ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo bokk ci Pastef daal di ñaawlu rek kàddu yi nga xamante ni kon député bi daal dina koy génn, te boo sàgganul kon seenam ànd mën naa kon ami jafe-jafe. Su ngeen taaxiloo, ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm ci xibaar yi ñu leen ko doon waxee. Kon tey palais de justice, juge bi nga xamante ni moom moo doon àtte Massata Samb mi daal di mbéj soxna si di Amy Ndiaye Gniby ak naataangoom di Mamadou Niang mi ko këddoon. Ñoom it daal procès ba, verdict ba dañ koo dàq ba 2 fan ci weeru janvier ci atum 2023 bi ñu dëgmal, incha Allah, muy semaine prochaine. Ginnaaw kon ba leen àtte ay bés bee ñu génn, te ku ne xam ne ni procureur bi ci réquisitoire am dafa sàkk woon kon ñoom ñaari parlementaires yooyu ñu tëj leen 2 at yoo xamante ni duñ ca bàyyi dara, muy 2 atu kaso. Doon ca ñëwaat kon ca nam gën a yaatoo bu verdict ba di ñëwaat. Jamono jooju président Macky Sall ma nga ca Goudiry di radaloo ab tali bu bees. Tali boobu nag muy route nationale nar a jóge foofu ak Tambacounda. Ñu jàpp ne rek ci réalisation yi def dina mën a tax kon ñu mën a désenclaver boobee diwaan ci tournée économique bi mu amal. Kilifa yu bëri nag teewee inauguration moom mi nga xamante ni ko tey ji suba moom Macky Sall daal dinay coupé ruban ba. Dañuy dem foofa ca Goudiry fekk fa kenn sunu ndaw di Moussa Omar Gueye la mën a jàpp leneen ci boobee tukki nemmeeku.
Ni nga ko waxee, ñu ngi ci Goudiry, à 120 kilomètres de la commune de Tambacounda, ndaxte njiitu réew mi Macky Sall dafa ñëw ngir inaugurer camp militaire bi nga xam ne jot nañ ko fi defar ngir nag toppatoo lépp lu jëm ci wàllu kaaraange, rawatina Tambacounda. Ñëpp xam nañ ni dëkk bu faree ci frontière la, ibbeeku ci Mali ak ci Mauritanie, te itam dafa nekk benn ndànd fooy fooy bu yaatu ci zone Bundu bi. Looloo tax nag renforcer ko ci wàllu sécurité ba def fi camp militaire dafa nekk lu am solo. Waaye itam ba tey ci fàttali rek ci ki nga xam moom mooy njiitu réew mi, bi mu paree ci camp militaire bi, pose première pierre tali yi nga xam ne war na jóge ci route nationale bi fii ci Goudiry, dugg nag jëm ci yoonu Dianké Mahan Sadatu. Loolu lay def ndaxte bi Sénégal moomee boppam ak tey amul goudron bu mës a jóge ci route nationale bi dugg ci zone bu Bundu bi. Waaye nag leneen lu ñu mën a jàpp itam mooy njiitu réew mi dafay inauguré waale tali bi nga xam ne def nañ ko diggante Tambacounda jàpp Kidira. Bu ñu xoolee guddaayam war a toll ci 185, 185 kilomètres. Donc loolu mooy programme matinée ki nga xam ne moom mooy chef de l'État, mu ànd ak délégation bu takku ñëw fii ci Goudiry. Bu paree ci loolu lay def conseil présidentiel. Loolu nag ñu ngi koy amalee ci gouvernance bu Tambacounda. Xanaa rek lenn loo xam ni faaw ñu wax ko, ñi nga xam ne ñoom ñooy presse privée bi, bi ñu yegsee dañoo mujj yemale ñu fii nga xam ne moom mooy ci activité bu Ageroute. Fekk nag li ñu yëkkati woon bokkoon na ci ñu fekkee activité bi nga xam ne dafa war a am ci camp militaire bi, ndaxte dañu jotoon ay invitation ci wàllu camp militaire bi. Waaye itam ba tey wax lu jëm ci wàllu kaaraange dafa soxal askan wi, mu amoon solo trop ñu jox ko ba jot li ko askan wi. Waaye nag dinañu xool nan la ñuy gàttandoo loolu. Xanaa rek di joxante dig daje ba ci kanam, incha Allah.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye. Kon mu ñuy toppal boobee tukki nemmeeku bu njiitu réew mi, ndax ginnaaw boobu inauguration moom Macky Sall dina fa jiite conseil présidentiel jëm ci wàllu koom ne say def rek ba suqali boobee diwaan di Sénégal oriental. Ëllëg àllarba dina jiite également conseil des ministres. Daanaka kon tukki nemmeeku boobu dina ko amal ba àjjuma 30 fan ci weeru décembre ci at mi ñu nekk. Mu mel ni kon moom ma nga ca moom njiitu réew mi ak gouvernement bam ca àndal. Ñu ngi leen ko doon wax sànq it di saxaar gii di train express régional, nëga ni daaw lañ ko daloo woon. Sénégalais yi kon di ci dem ak dikk, mu nar a dox rek diggante Ndakaaru ak Diamniadio. Nit ñi nag gis nañ ngëneel la, wante ñi ci ami jafe-jafe bokk na ci ñi nga xamante ne rek kon ñoom ñooy impacté yi. Directeur général bu APIX mi ngi dalal xel yi, moom Abdoulaye Baldé, jàpp ni rek dégg na woote gi, te tamit am na ndaje moo xamante ni war naa dox seen diggante ak ñii di impacté train express régional. Su ko defee lépp luy seen saafara ñu daal di ko ci indi. Ñu déglu ko moom Abdoulaye Baldé, moo nekkoon ganu Infos Matin.
Impacté yi xam nga si ñetti catégorie la: ñoo xam ne dañu yoroon seen terre, seen terrain, mooy impasse yi si litige yooyu dañ nekk. Boo jëlee si vulnérable yi, mooy ñoo xam ne Peut-être que dañ doon xëy di liggéey, di daan seen i doole ci tracé bi. Ñooñu boo ko xaymaa aussi, 93 % yi jox nañ leen seen i ndàmpaay. Donc lu ci des mooy à peu près 7 %. Loolu aussi ñu ci liggéey. Revenu locatif, c'est-à-dire dañ doon loué ci diggante bi ñuy daaneel seen i kër, ñooñu aussi dañ leen doon jox ay ndàmpaay. Donc c'est vrai que foofu xam na am un peu de lenteur, donc ñu ngi koy accélérer. Dëmb sa joxtu na ak seen président des associations des impactés, te wax naa leen ni que président jox nañu ndigal, ñu ngi siy liggéey. Bu soobee Yàlla, du yàgg dinañ mën a jëbbal seen i ndàmpaay yoo xam ne war na leen ko jox. Beneen fànn bi mooy aussi ñu ngi liggéey ak entreprise boo xam ne mi ngi tudd Socabek pour def terrassement yi, gën a defaraat seen dëkkuwaay yoo xam ne fa lañ leen war a yóbbu au niveau du Lac Rose. Loolu aussi am nañu yaakaar ni que d'ici ay weer en tout cas loolu dina mën a yomb.
Ci noonu ba léegi, moom Ablaye Balde nekkoon ganu Info Matin, mi ngi xam ne te saxaar googu di TER bi, boobaak léegi daal ci at mi lim yóbbu ay nit ci dem ak dikk toll na kon ci 16 million ci doomu aadama. Jàpp nañ sax le 17 janvier bi nga xamante ni ci lañ commencé kon di jaay ticket yi, suñ sa eggee dinañ dem kon ci 17 ci ay million doomu aadama yu saxaar gi yóbboo ko indi diggante Ndakaaru ak Diamniadio. Lan amagum ca bénéfice toll na kon ci 13 milliards. Wante ñoom APIX nag, bu toll ci ab boobu di 17 janvier, maanaam lépp lu jëm ci exploitation ba ak yu ni mel daal dañ koy jébbal ministère bi ñu dénk wàllu infrastructure ak transport terrestre, muy ministère bu Mansour Faye. Su ko defee kon ñoom waa APIX génn ci yorinu googee saxaar. Te tamit bu jëlee que dañ koy eggale ba ca Diamniadio, ku ne xam ne day jóge Diamniadio dem ca AIBD. Boobaa it jàpp nañ ni kon saxaar gi buñ tollee kon ci décembre 2023 dina egg kon ca AIBD. Moom xamle loolu te ci suba moom de Ablaye Balde. Bu dee nag wàllu politique, réeroo am na ci diggante député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly ak ay naataangoom ñoom àndoon ca coalition ca Touba, bokk kon ca Yewwi Askan Wi, rawatina kon ca Pastef, ndax ñoom génn gi sëñ bi génn démb daal di rek ñaawlu yenn ci doxalinu kon Ousmane Sonko, bokk na ci woote concert casserole ak tamit gone yi ànd ak moom di saaga kilifa yi. Ñoom nee nan lii waru ko waxta tamit kii di Sonko ab candidat la bu respecté, te ñoom it député bi nee nan fu mu nekkoon ba ñuy voté plénière yi. Ñu ànd ceeg Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Tontu du forox tax na waa Pastef diwaanu Touba daal di yëkkati kàddu, daal di tontu ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, gannaaw ba mu génnee joxañ baaraam Ousmane Sonko ak ay ndawam ci ay saaga ak ñàkk teggin yoo xam ne dañ koy def kilifa diine yi ak ñi nga xam ne ñooy woy politique yi lee. Cheikh Thioro Mbacké nekk député Yewwi ci Assemblée nationale di tontu ci kàddu yi lee.
Jéem a diaboliser Ousmane Sonko ak waa Touba moom peine perdue la, comme ni Babacar Sall wax. Ñu ko ëpp crédibilité def nañ ko jàll, ñu ko ëpp image def nañ ko jàll, ñu ko ëpp dayo ci dëkk bi def nañ ko jàll.
Leneen lu mu ci dolli muy xamle ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly daanaka moom mi moo taxawalul ñi nga xamante ne ñooy askanu Touba ci Assemblée nationale, ndax nekkewu fa lu dul tukki. Atal li koy firndeel mooy plénière yi sax lu ci bari teewewu ko ndax tukki di seetaani football ak lu ni mel.
Mooy xamal Sénégal yi ne assemblée nationale yónni wu ko woon Qatar. Assemblée nationale kenn lañ yónni woon Qatar, muy Omar Sy, mooy jiite commission sport ak jeunesse, bokk Yewwi Askan Wi. Moom la Assemblée nationale yónni, moom la jox ordre de mission. Du génn benn ordre de mission boo xamante ni Assemblée nationale ñoo ko yónni Qatar, loolu du ko génn.
Jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal concert de casserole yi lée, ñoom ñuy xamle ne kii di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly loolee concerné wu ko.
Concert de casserole bi waaye Yewwi Askan Wi la concerné, moom yoonam newu ci, kenn boolewu ko ci. Def nañ ko mu réussir lool te bokku ci woon, te dinañ ko defaat tamit dina réussir lool te bokku ci. May profité di wax ne président Ousmane Sonko woo na ma démb, xamal Sénégal yi nekk Touba Mbacké nañ warmal dëkk bu sell bi, lépp luy xeetu yëngu-yëngal bu mu ci bokk. Bés ba képp koo xam ne nga am yëg-yëgu def ko nga paas ñëw Mbàkke defee si ko si.
Député yu wàllu yi nekk ci diwaanu Touba terewul nag ñu ngi artu ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ngir mu bàyyi seen leader bi nga xamante ne ñaawteef gu nekk mu ngi ko koy teg ngir fexe diaboliser ko, ngir fexe di ko diaboliser ngir yàq deram fileeg élection yu 2024 yii lee.
Ci wàllu politique ba léegi, coow li nga xamante ni rapport Cour des comptes bi jur na ko ci nin yore alal ji jóge woon ci coronavirus bi, am na ci nag ñoo xamante ni ñi ngi ci Benno Bokk Yaakaar, rawatina Mamadou Anne, mooy coordonnateur Mouvement républicain pour l'émergence ci wàllu Sénégal. Moom nag nee na rek il faut polémique jaru ko, nan def rek li nga xamante ne mooy ay recommandation yi cour bi daal di recommander. Su ko defee ku ci nekk la la war, muy justice ak Cour des comptes, kilifa yi def ko, lii bañ a amati fii ci Sénégal. Ñu déglu ko ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Je crois que Sénégalais yi ak Sénégalaises yi ràññee nañu taxawaayu Yewwi Askan Wi ci ouverture Assemblée nationale bi, ci déclaration politique Chef de l'État bi, bu fekkee yow da ngay responsable politique nga, da nga nekk maire ou bien da nga nekk président conseil départemental ou da nga nekk élu, ñu yóbbu la assemblée, sénégalais yi voté la, mais c'est pas pour ngay dóor ay jigéen mbaa ngay wéq ay jigéen. Concert de casserole boobu, même ci biir cosaan sax dañ koy aaye, tëgg ay casserole ou bien ay bool yo ou bien ay cin yu amul dara. À la rawati nag population yi dafa am ñoo xam ñu ngi si biir seeni biir kër, dañu feebar, dañu am AVC. Donc ñooñu quiétude, noppalu lañ soxla ou bien ku leen dalal, mais du ay fëgg ay casserole ci seeni palier di leen tere, n'est-ce pas, am quiétude. Ñu ngi woote ñun suñu Mouvement républicain pour l'émergence du Sénégal di ñaan sénégalais yi ak sénégalais yëpp bu kenn dem wuyu Yewwi ci tëggum casserole yi. Waaw, rapport bi Cour des comptes génne dafay wone ne rek président Macky Sall li mu waxee woon mooy moom ñi for ak moom ak ñi forul ak moom ñëpp a yem, ñëpp ay sénégalais, ñëpp ay justiciable lañ. Képp koo xam ne def nga loo xam ne warul, mais dinañ la woo ci kanam yoon fi mbax ne nekkee benn pour ñu juger. Donc li ma jàpp ci Cour des comptes, même su fekkee ministre des finances li mu wax ci chiffres yi taxu ko rëy noonu, mais dañu jàpp ne lépp loo xam ne rek procureur war na ci jafandu pour ubbi information judiciaire, loolu war na am, parce que citoyen bu nekk da nga war a rendre compte d'une gestion vertueuse, n'est-ce pas, de fonds yi nga xam ne moom lañ la dénkoon.
Askan moo nekk ca Pakaaw, nekkoon ca région bu Sédhiou, am lu leen métti daal di koy yëglu. Bokk na kon jafe-jafe yi ni dund xorom sa it, rawatina kon barrage yi nga xamante ni kon moom moo nekk ci diggante Dioboukounda ak Manka. Barrage boobu nekk xorom si dafa wex lool, ba tax na kon tool yi ceeb ya jafe-jafe am fa ba production yi bu sàggu doon mën naa wàññeeku, te tamit li naan matériel agricole di jumtukaay yi mën a bayee amuñ ko. Bëgg kilifa yi indi ci saafara. Courant ba ak ndox mi it bokk na kon ci lin tënk ci ay yooye jafe-jafe. Bakary Konté, Xaali Jàmme.
Barrage bu Diop Kounda Makka ñu ngi koy defar ci 1998. Loolu nag Cheikh Ali Souane moo ko daal di defar. Depuis boobu nag dafa désenclavé Pakaaw yëpp, wante fu mu nekk nii dafa yàqu loolu. Mu nekk loo xamante ne population yi ñu ngi koy ñaawlu. Thierno Guissé mooy président Mouvement pour le développement du Pakaaw.
Barrage baa ngi fii, Cheikh Aliou Sané moo ko fi defar, Makka fii la nekk. Mais barrage bi wallaay benn porte moo ci manqué, loo xamante ne ñoom mun nañ ci dimbale, benn porte boo xam soo ko ci defee ndox bi bon du ñëw ci bu ne kii bi, te nit yi dañuy am ndox bu neex, te pêcheurs yi mun nañ ci am dara. Parce que barrage boobu suñ ko defaroon, jën yi day am, gars yi jigéen ñi mun nañ def faro, mun nañ dugg ci àll bi di béy nawet ak noor yëpp mun nañ béy. Su fekkee barrage bi defar nañu barrage, ñun sonal lañ leen dara. Gis nga suñu defaroon barrage ak courant, jigéen ñi mun a am courant bi, ñu branché seen frigo yi, mun a jaay, mun a def affaire biir Pakao fii, wallahi lazim dina baax trop.
Population yi nag ñu bëgg tamit benn centre de santé. Loolu nag ñu indi ko tabax ko ci gox Janamalaari pour nag mu daal di faciliter prise en charge sanitaire population yi nekk ci juróom-ñaari communes yi nekk fii ci diwaanu Pakao.
Côté santé bi dafa sooxe lool lool lool. Nga ñëw hôpital, amoo sa garab bi nga xam ne da ngay fajoo, wala ñu jox la garab boo xam ne da ngay naan, c'est compliqué. Am na benn femme bu ñàkk bakkanam fan yi parce que lu tax hôpital am na problème. Su fekkee amoon na hôpital bi fii bu moderne, est-ce que femme bi war na ñàkk bakkanam ci yoon bi? Non, parce que lu tax gars yi dañoo fàtte li Baleke di wax, they don't care about people. Seen yoon nekku si ñun waa Casamance. Dafa metti. Il faut que gars yi gersu Pakaaw bu baax a baax a baax, ñu gersuñu, sinon du baax.
Population yooyu nag bokk ci département bu Sédhiou, ñu ne dañu bëgg tamit ñu daal di indi courant ci village yi yëpp nekk Pakao. Ñu ne loolu nag bu fekkee autorité compétente yi dañuy tardé pour daal di saafara seen jafe-jafe, dinañ wàcc ci mbedd yi daal di wane seen nakar.
Kaolack, quartier bi ñu tuddee HLM Sara, foofa ndaw ñi ñoo jël seen responsabilité, lépp lu jëm kon ci cadre de vie bi ñu gën koo mën a rek def ba mu mën a mucc ayib ngir xeex salte gi, muy initiative yoo xamante ni bëgg nañ di ko dàbbali saa su nekk, su ko defee kon ñu mën a tàqali ko ak mbalit ak salte. Ousmane Dem fa liggéey.
Ñoo jokkalante kàddu gi léegi. Ndaw yi fekk baax ca HLM Sara, kenn du leen jiitu ci li war a defar seen gox.
Dañoo nekk ci quartier bi aussi, nekk ay jeunes, te aussi jeune bu nekkee ci quartier am, c'est tout à fait logique muy dox ci loo xamante ni mooy suqali gox bi. Te moo tax ñu def set setal bi pour setal gox bi, génn nit ñi aussi, pour ñu gën a booloo aussi.
Jigéen ñi ràññeeku lool ci bile taxawaay, li ni mel am lu muy wundu.
Macha Allah, dañ koy magnifier, di ko rafetlu, parce que déjà jigéen ñi, lu ñuy wax ci action sociale ak lépp lu ñuy wax, jigéen dafa war a nekk au devant de la scène. Dañu war a montrer la bonne conduite à adopter. Te nag action jàppal ma jàpp la, te dañuy commencer ci sunu gox, xaaruñ ci gouvernement ak ci leneen.
Ngir dëkk bi génn ci tilim bi mu ne, Ndaw yi jàpp nañ ni kenn waru leen ci jiitu.
Effectivement, parce que aussi affaire bi jàppal ma jàpp la. Donc ñun suñu quartier, comme niñ ko defee, bu ko beneen jeune yeneen quartier defee noonu, ñëpp buñ ko defee noonu, am naa yaakaar ni Kaolack dina set. Parce que aussi mënuñ xaar à chaque fois naan mairie, mairie wala gouvernement wala gouvernement aussi.
Fi ñuy xaaree autorité yi mooy ñu jàppale leen ci ay poubelles.
Ndax loolu suñ ko amoon déjà dana nekk message fort booy lancé, ndax tey jii man su ma gisee benn poubelle ñu implanté ko même pas à une distance de 2 mètres bu ci nekk, ma naan sama ndox di romb, tey normalement sama conscience waruma may ma sànni ko ci suuf ndax gis naa poubelle bi. Loolu day nekk motivation déjà, dina nekk aussi leçon booy jox nit, leçon bu nekk d'une manière positive, mu gis ko xam ne carrément lii ma lekk de wala lii ma romb fii la war a nekk.
Bu ñu booloo mën nañ dem fu sori, rax si dolli mën nañ saafarandoo jafe-jafe yu bëri li ni mel di xalaatu yile ndaw.
Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, muy rek kon jëm ci Aliou Cissé nekk sélectionneur national. Yéen kaay bi di Record daal di xëy ne kon moom Aliou Cissé moom daal li nu bëgg mooy gunge équipe nationale bu Sénégal ba ci Coupe d'Afrique bi ñu war a amal ca Côte d'Ivoire ci atum 2024. Loolu Fédération sénégalaise bu football ñoom ñoo ko xamle ngir rek kon wéyal collaboration bi ginnaaw kon bi mu jëlee Coupe d'Afrique, ndem sax am jafe-jafe amoon na ci Coupe du monde bi, ndax Sénégal huitième de finale loolu ko mujjoon a éliminé seen diggante kon ak Angleterre. Mel ni kon contrat bi day wéy Aliou Cissé ak Fédération sénégalaise bu football. Yéen kaay boobu di Record xam nañu ko. Mbër yi nag ñoom it li nu bëgg rek mooy fexe ba wàllu insertion ñu daal di koy am, bu dul bëre wala ëllëg buñ bëree ba pare am ci leneen loo xamante ni doon ci mën a jàpp ba suturloo si. Am na nag benn partenariat bu dox muy ca Parcelles Assainies, bokk kon ca commune bu Golf Sud, ngir rek ñu mën leen cee tàggat, lépp luy ay jafe-jafe ñu mën ko indi foofa ca diwaan ba. Ñu ànd ceeg Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Mbër yi manqué compétition wala seen carrière jeex, ubbil nañ leen yeneen bunt jamono ji. Loolu soqeekoo ci ubbite benn agence sécurité ak institut formation ci métier yi ñeel koom-koom yi nga xam ni Association formation ak insertion des lutteurs du Sénégal moo leen taxawal. Moom mii nag mu ngi sàkku jàppale ci liggéey bi.
Tey formé nañu 650 jeunes, mën nañ ni 500 yi ñu ngi leen formé ci sécurité garde corps rapproché, 150 yi agriculture, élevage ak horticulture. Tey nag formé nañu ba pare, mais nous avons un problème. Suma frère nag Pa Modou Fall mi ngi ciy jàpp, mais dañoo bëgg état gën ci dugal loxoom, dañoo bëgg mairie yi gën cee dugal seen loxo, parce que former ay ndaw aussi tamit bàyyi leen noonu ñuy dem amul sens. Am na ci loo xam ne ci convention nationale état employeur jëlal nañu ko, mais dafa des bu baax a baax. Loolu moo tax tey ñu taxawal un institut de formation, yemale ko rek tey suñu frère mbër yi, mais dañoo dem ñu invité ñu TFM. Bañ fa jógee, ay détenus ñu jóge prison, ay militaires libérés du ñu woo ne ñun ñëpp bëgg nañu, mais dañoo amul orientation. Li tax ñu gën a xeex ubbi école de formation bi, war a def formation auto école, war a def yeneen formation yi, bëgg nañu am collaboration ak convention de partenariat boo xam ni yéen a mën a dooleel école bi.
Ñaan yi nga xam ni ci ñi mu jëm dégg nañ ko bu baax. Maire yu gox yi jege fi agence bi ak institut bi nekk dogu nan def seen wàll ci liggéey bi.
Balaa ngaa jëriñ kenn, il faut nga jàng. Jàng mooy soubassement wu réussite. Kon lii c'est une initiative boo xam ne dañ koy saluer. Dañu war a toog organiser des comités de réflexion yoo xam ne dañuy mettre en place de véritables programmes pour l'insertion. Et ce sont ces programmes là aujourd'hui moom la ñu war a mën a dem waxtaan ci ak ay bailleurs, waxtaan ci ak ay partenaires, amener l'institution municipale mu jouer son rôle de portage, son rôle de leader, ba nga xam ne képp ku am initiative bu nga xam ne dafa jóge ci communauté yi, ñu mën leen accompagner ba comme initiative yooyu mën a am de véritables fonds yoo xam ne dina permettre ñu mën a arriver à une autonomisation même de l'institution bi koy porter, maanaam l'entreprise, ba pare ñu mën a jàppale ñi nga xam ne dañ fay jóge pour ñu mën a nekk de véritables acteurs de développement.
Insertion mbër yi mu ngi ànd ak jafe-jafe ba léegi ci association bi, ba tax na mu ngi am yaakaar jëlee ay saafara ci waxtaan yi mu sumb.
Jërëjëf Jara. Mbokk yi, li gën a fës ci yenn kaay, ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu dee dañ ne gan du yeewi bëy, gan gi gane ji waa Tamba moom dafa yóbbaale ay bëyam. Gan googee la Sénégal mi ngi ñuy xamal ne mooy président Macky Sall. Moom njiit réew mi ma nga ca Tamba, démb ci ngoon ca la fa yegg, war fa amal nganuk 4 fan. Journal bi di L'As dellu si ak ñun ci teeru bu rëy ba ñu ko fa teeru. Mbooloo mu bari te takku, yéenekaay bi nee nañu ñoo génnoon démb ca mbeddi Tambacounda ya ngir teeru, teextu, tatagal Macky Sall. Le Quotidien mi dëggal moom it teeru bu rëy bi askanu Tamba teeru président, mi ngi ñuy waxit ni mu jàngatee tànki Macky Sall yee ca Tambacounda. Li mu ci gis moo di Macky tàmbali na ab campagne am ci tig-tigal boobe. L'Observateur dolli ñu ci ne ndajem conseil des ministres bii di ñëw ca Tamba fa la ñu koy defee. Conseil des ministres décentralisé ba ñu fa defoon atum 2013 ak la ñu fa diggoon, L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ñi ñu ko diggoon ñu bari ci ñoom yaakaar ju tas lañu ci amee, rawatina ci 200 milliards ak 48 yi ñu ne woon danañ koy investir ci tund wa. Jafe-jafe yi Tamba di jànkuwanteel tey séentu saafara am ci ci nganu président gi, L'Observateur nee nañu mi ngi jëm ci wàllu wér géram, wàllu njàng meeg njàng mi, mbirum tourisme, mbirum artisanat ak mbirum xëyu ndaw ñi di emploi des jeunes. Ministre des affaires étrangères bu Sénégal, maître Aïssata Tall Sall, àdduna ci troisième candidature bu Macky Sall bi ñuy waxtaanee ci réew mi. Journal La Tribune nañu la mu ci wax moom ministre affaires étrangères Aïssata Tall Sall ci émission Grand Jury bu RFM, nee na bu ñu sukkandikoo ci constitution bu Sénégal, président Macky Sall am na sañ-sañu doon candidat 2024. Ñaari mandat yi constitution bi wax, bu ñu koy wàññi, Macky ci benn mandat ci la toll, ndax mandat bu njëkk bu juróom-ñaari at bi, ba mu ko bëggee wàññi def ko 5 at, conseil constitutionnel dana ko munta nekk, ndax constitution bi juróom-ñaari at la la fal, faaw bi nga nekk dafay jeex ba nuppi ñuy soog di mën di doxal constitution bu yees bi. Maître Aïssata Tall Sall ne débat bi xëy na mi ngi ci ndax politiquement wala ndax moralement Macky Sall mën naa présenté wu. Walf Quotidien nañu avocat bi, ministre bi di maître Aïssata Tall Sall validé na ci grand jury ci RFM troisième candidature bu Macky Sall. Journal bi nañu waaye docteur El Hadji Abdourahmane Diouf borom parti Awalé bàyyiwu ko ca. Aïssata Tall Sall dafa daanele kàddoom rek, docteur Abdourahmane Diouf defub Twitter ngir recadrer ko. Rapport bu Cour des comptes bi lëmbi réew mi fan yi yëpp, anki dina kay mi ngi ñuy xamal ne ministre des finances Moustapha Ba leeral na yëf yi ba xam le ne amul benn njuuj njaaj ba benn tappale walay léexóor yu Cour des comptes wax ne def nañu ko ci xaalis bu fond force Covid 19 bi. Rapport Cour des comptes beeg niñ koy jaaba jonge ci réew mi, anki dina kay mi ngi ñuy wax ne bu dakkul ci politique dossier bi ci la ñu jëm. Moussa Sène mel ne ku naan ñu ci Source A def nañu ko bu nuppi. Ubbil yéenekaay bi. Moussa Sène ab responsable politique APR la bu nekk ca Yoff, mi ngi indi ci Source A yi wane ne ministre de la santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr amul dara lu ko waa Cour des comptes tuumaal ci yorin wu bon ci xaalisu fond force Covid 19. Mu ne ci rapport boobee toll ci 200 page yu manqué 20, maanaam 180 page, 20 recommandation ak ñeent rek la ci waa Cour des comptes def waa ministère de la santé ak action sociale. Te ci recommandation yi amul benn yoon bu Cour des comptes waxee ak luubal wala jalgati mbaa détournement gu am ci ministère de la santé. Mu ne contraire, vérificateurs yi dañoo sax dëggal doxalin wu mucc ay wi ci jamonoy mbas mi ci ministère de la santé, seetal ministre bi, seetal ay collaborateur am, seetal fournisseur yi ministère bi daan liggéeyal ci jamonoy Covid bi. Mu ne ay contre Abdoulaye Diouf Sarr, ay noonam ak i bañam ñoo bëgg a jaare ci rapport bi di seet nu ñu mën a tëggee Diouf Sarr ak président Macky Sall, di seet nu ñu leen mën a jaxase, waaye ñi koy jéem nañu nuppul ndax li ñu bëgg du am. Ñu am tey ji ci xët mu njëkk Soleil national njiital église bi ci réew mi, monseigneur Benjamin Ndiaye, ci kàddu yi mu yëkkati guddig Noël. Journal bi mi ngi ñuy wax ne waxi jàmm fësoon na ca lool. Moom monseigneur Benjamin Ndiaye, Soleil national nee nañu sàkku na ci askan wi ñuy moytu fitna tey saxal jàmm ci réew mi. Jàmmi réew mi it, journal L'Info mi ngi ñuy wax ni fësoon na lool ci ziara annuelle bu famille omarienne gi woon keroog àjjuma ak samedi ca Wakam. Cheikh Oumar Anne, ministre éducation nationale mi jiite woon délégation gouvernement bi, àndoon ci ak ministre Moustapha Diop. Yéenekaay bi nee nañu sàkku nañu ci xalifa bi Cheikhna Mouhamadoul Bachir Tall mu ñaan réew mi bu baax a baax jàmm ko dal, rawatina ci jamono ji ñuy séentoo ci Sénégal pétrole ak gaz. Kunkande borom damay xaar géej gi, bu moytuwul yoon dina xaar lu bonam. Yëral xët mu njëkku Libération. Moom Amadou Julde Diallo, ñu gën koo xam ci Kunkande, jàpp nañu ko démb. Waa section recherche bu kees ñoo ko jàpp ca Saly ga ca Mbuur, fa lañu ko jàppe, moom ak beneen waay bu ñaan Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci sant yàlla. Yéenekaay bi nee nañu tey ji ca lañ leen di yóbbu ca kanamu procureur ba. Lan la ñu def ñoom ñaar ba tax yoon teg leen loxo? Libération nañu moo di dafa am benn waay bu nekk bitim réew. Waa joojee moo yëkkati 7 million jox ko Ibrahima Niass ngir mu wutal ko ci terrain. Ibrahima Niass ñu naan ko sant yàlla ne xaalis ba Kunkande la ko jox, ndax Kunkande dane ko boo ma joxee 7 millions yi ma soppi la ko defal la ko 700 millions.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Fàttali rek bulletin bi nga xamante ne waa météo génne nañ ko. Ñoom nag jàpp nañ ni sax boo saaganul di naan ay taw yi ëgg mën na am ci yenn diwaan yi, muy kon Casamance ak région yi nga xamante ni kon ñoo nekk ci digg Sénégal. Jàpp kon rek aljuma bi ñu dëgmal, muy fan yoo xam ne daal boo saaganul nee na ak jur wala mbay mi mën na cee am ay loraange. Waa météo ñoo ko def rek ci seen bulletin bi nga xamante ne génn nañ ci, doon ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Su ko defee kon nit ñi jël seen i matukaay laata ñuy yegg si foofu. Fii leen yem a ngeen ci xibaar ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ci kanam Mamadou Ndiaye dina fi teew ci li gën a fës ci internet bi. Jàpp na ni kon mooy heure bu baax bi ngeen bañ a bàyyi wii ak programme bu TFM. Ñi ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm.
1xBet, profitez d'une vraie sensation. Une vague d'émotion. Une poussée d'adrénaline. Le goût de la victoire.